Lutte sénégalaise. Kon li lee moo fi gënoon a fës ci li yëglekaay yi xëyee ci seen xët yu njëkk tey ci alxames bi le.
Jërëjëf Ahmed, dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci revue de presse, di la jaajëfal, am na solo dëgg Yàlla. Daa bañ a fay rek. Giri coole yëpp daa bañ a fay.
Ah, nee na pareeguñu pour l'instant.
Ay, c'est pas dañuy wax lu leen neex. Rang bi day jub. Ok, mënoo nekk ci ab réew ngay gañe alal bu bari ci réew moomee, booy point de presse takk der yi ñëw sécuriser ko.
Open press.
Booy open press, booy génn di dem takk der yi ñëw, wala nekk ca làmb ja takk der yi ñëw, ngeen di gañe ay publicité ci dëkk boobu, ngeen fay gañe xaalis weex tàll di dugal seen poos, te iñaane ngeen jël dërëm dugal ko ci réew mi. Lii mooy li xew. Coowal Gris Bordeaux ak wax ji yëpp lenn la, mooy boo demee ca France, am na joueur ak sportif yu fa nekk di football wala ñu nekk ci beneen domaine, dañuy fay. Boo demee ca Angleterre aussi, am na joueur yu fa nekk, kenn ku nekk am na loo xam ne da nga koy fay. Jaaykatu café bii mënul nekk ci angle bi fukki dërëm lay def.
Mooy Bu fekkee joueurs yi mooy leen di dagg ci impôt.
lay jaay. Waaw.
Ok.
Jaaykatu fonde pël Fuuta bi ki koy jaay fii, saa su ne waa ji romb ko mu fay 200, maanaam 100 francs duuti. De même que ay nit aussi bu ñu nekkee ci ab réew, ne ay sportif lañ di gagné alal bu bari ci réew moomee, dañoo war a bokk ci ñuy fay ci réew boobee. Lii mooy li xew. Cooleeg wax ji yëpp, maanaam bu ñu demee ci fédération, lépp dañ koy teg mu jub mu jaar yoon. Mënoo nekk ci ab réew, encore une fois, nga nekk fa mbër di gagner des millions. Boo waree génne takk der yi ñëw, boo waree génne barre circulation bi def lépp, publicité yaa ci gën a gaaw, ngay gagner xaalis bu bari ci réew moom, te yow iñaane ngaa jël 200 dugal ko ci réew mi. Lii rek a tax Gris di yuuxu moom ak i moroomam. Maam jub-jubal jubbanti bi moom, ku nekkoon ci lu yomb du la arrangé. De même que borom kër gi nga xam ne dafa tabax këram ba mu jekk di louer di gagner, kooku it dafa war a participer ci développement wu réew ma. Lii moo xew. Koo ci gis mu yuuxu lii la. Mënoo tabax ab kër ngay louer di ci gagner xaalis ci dëkk ba nga ne, te yow nag kër ga nga tabax ci dëkk boobu iñaane ngaa jël dërëm dugalaat ko ci gafay réew mi. Lii moo tax Gris di yuuxoo keneen, waaye sàllaaw réew mi dina jub.
Ah, impôt moom lañ koy, loolu moom lu war la.
Waaw, léegi nag lii rek a tax.
Dara bu fekkee ne loolu la kay moom. Wax dëgg Yàlla.
Maanaam seen coole yëpp lii la. Maanaam li fi amoon ci nguuru Macky amatu fi, nañ ko xam. Li fi amoon amatu fi. Réew mi moom dañ koy organiser mu jub xoj. Ku ne ñu xam fan nga bokk, kenn ku ne ñu xam lan nga war a taxawee ca réew ma. Léegi nag mënoo leen nekk ci réew di gagné te bañ fa, lii rek la. Mais joueur Sénégal yi wax nañ la ñaata la ñuy fay bu ñu génnee. Demal la moo tax ñu bëri di daw, maanaam lañ leen di dagg, la moo tax nit yi di daw championnat France.
Waaye impôt yi dafa bëri ci seen
La moo tax ñu daw, la moo tax yenn ay joueurs du ñu bëgg dem maanaam ca France di fa football, parce que dafa tar.
Ci impôt.
Lañ la fay dagg dafa bëri. Moo tax parfois ñenn ñi di préférer dem ci yeneen dëkk. Impôt daal du séeréer, waaye fay la sant. Lii nag moom ku ci mer xataraayu def leen seen lobby, def leen lu ne, parce que bi leen sénégalais soxlaa patt pataaral ngeen ànda naan gintin cere ndawal. Bu yéen nekkoon ak yéen ak yéen, nguur gi du yegg si fii. Te man li jaaxal man, li ma jaaxal mooy nguur gi ñi koy xeex ñëpp tax ñoom taxuñu réew mi nguur gi yegg si fii. Ma loolu ma jaaxal. Sa waay ka tabax këram dafay fay. Réew mi moom xaw ma lan ñaari fi mën a ne day jub, nga ànd ak réew mi jub, mënoo ko nga dem beneen dëkk, Gambie wala Guinée wala feneen. Te ñooñu sax xam naa ne dañuy jubal. Jub jubal jubanti bi nag day metti, moo tax nga gis ñuy xaru.
Ñu bàyyi leen ngeen nekk ci benn anarchie, juróom ñetti nit, 10 nit nekk ca di def du n'importe quoi, ñu ne changement du am. Non, non, loolu mënul ne, loolu mënul ne. Léegi na xamal leen lii la, lii la. Boo déggee Gris di xataraayu, keneen di xataraayu, lii la. Dañuy dem ci fédération, mbir mi moom dañ koy teg ci structure bu normal. Kenn ku ne ñu xam yow yaay kan, lan nga war a def ci réew mi ak loo fi warul def, ban taxawaay nga war a dem. Waaye it nit nekk fi di gagner combien de millions? Yow mbëri ban njëriñ lañ amal réew mi? À part dimanche képp ku war a dem am problème. Mais mënoo leen nekk ci dëkk di gagner xaalis te ngeen iñaane. Nan nga mën a nekk ci réew di gagner 100 millions te iñaane ngaa jël benn 500 000 ou benn 100 000, 200 000 def ko ci réew ma? Loolu c'est impossible.
Ay 75 millions kii yooyu.
Waaw, stade ba ngay bëree, ah, ñoo ko moom, sécurité ba ñoo ko moom, yow lépp réew maa ko moom de. Mais booy gañe kay ci réew, da ngay am looy participer ci réew. Li wa tax Gris di xataraayu moom ak i moroomam, li fi amoon amatu fi. Di nga dégg nañu la réew mi daa metti. Li tax mu metti mooy da ngay am di participer ci réew ma te moo jaar yoon. Beneen réew boo mënti dem da nga koy def. Ronaldo da koy def, Sadio Mané da koy def, Lamine Yamal da koy def, keneen.
Bañ nañ ko ba seen salaire yi, da ngay gis ñu ne salaire brut ak xëy na leneen li nga xam te moom lañ ci kii ak yëpp. Loolee fépp la am ci réew yi tugal yi. Pourquoi pas donc ñun?
Amul pourquoi pas de. Yoon la. Yoon la.
Même ñi nga xam te ñoom ñoo fi am salaire yëpp gaa nag, ñoom li ñuy kii nii du salaire, mais lu ñuy gagné la. Donc war nañ ci mën a dagg, puisque maire yi jaay gerte caaf ak yëpp dañuy dagg ki juute kii ni mel. Voilà.
Bëgg nga jàkkaarloo Gris, wax ak moom si ay bët moo gën nga sëgg. Waxal ak moom mu dégg la.
Kan man?
Waaw, sëgg bi ngay bax.
Man damaa xam Gris damaa xam, damaa lijjanti man. Gris taxuma wax de, man je parle dans le cadre général.
Waaw, dama
képp koo xam te ne yaa ngi gagné ci réew mi, yaa tax may wax. Yow mii dañ laa war a dagg.
Waaw, jë nga yaa ngi nii di ma fixé ni may fixé, doo ko fixé Gris.
Non, parce que Gris bu toogoon fi nga toog dama koy fixé.
Waaw, fixé ko.
Déedéet, yow mii sax as tuut bi ngay gagné dañ la see war a dagg.
Waaw, d'accord.
Keneen.
Waaw, ni ngay waxee ak man, waxee ko Gris. Waaw, baax na, jërëjëf. Ah, Gris di sëgg.
Yaa ngi nii Sénégal bu ñu laalee la nga kii rek.
Déedéet.
Nga kii. Yaa ngi nii may wax dañ laa war a dagg.
Bañe ka.
Léegi yow nga bëgg jàll ci leneen naan waa ci nañ dem ci leneen.
Déedéet, man ni ngay waxee ak man rek laa bëgg nga wax ak noonu Gris. Ni ngay fixé noonu Gris waaw.
Gis nga li ñuy wax, li Gris di kaas, yow moom ngay kaas.
Déedéet, déedéet, bañu ma kenn ku ma dagg. Man bañu ma kenn ku ma dagg, ñëpp la ñu war a dagg ci réew mi.
Baax na, kon kay jeex na, ñëpp la ñu war a dagg kay, kon amul xàjjeeg seen.
Ok, léegi fixé ko rek, xool ko.
Déedéet, man bu ma ko gisee dama koy fixé. Gris du benn yoon du ñaari yoon lañu jàkkaarloo maak moom. Bàyyi ma, ah, man munoo ma déstabiliser, munoo ma kii loolu dépassé naa foofu. Dégg nga, boo paree ci loolu ñu jàll si leneen. Pare nga bés boo paree ñu jàll si leneen.
Ah, jërëjëf. Balaa mama, balaa sama yaay bi di ma fekk naa ma sama doom ji billaay ba naa non, day wax dëgg yu am solo, mais day buy wax nii lay dem.
Waaw, léegi kay dëgg kay l'essentiel amul dëgg du ci bët, dañ koy dégg.
D'accord mon frère.
Dégg.
Waaw, sama waa ji day anniversaire tey, Fari Mar.
Waaw. Fari Mar sans limite.
Waaw, Lamine Yamalu. Waaw, bref.
Ah, Fari, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire waay.
Un ami, un frère.
Beaucoup de bonnes choses pour toi. Yàlla taxawu la, mottali la sa projet yëpp, incha allahu rabbi, taxawu la si lépp loo mbëbët ak ñu ngi ciy bëgg a àndal yëpp, incha allahu rabbi. Joyeux anniversaire Fari Mar, sama waa ji.
Waaw, xale bu am ñam, baax na, yaru na, wute nga ak paaw kulunaay. Waaw, bi nga ca duggee yàggul, waaye bu seede gu dul rafet am, buñ la tegee teg mag ne yow la ñuy jël. Yaa ngi gëstu la ngay wax, leer na, te nekk nitum principe nga. Yow encaissé woo di wax. Waaw, dëggu rek te nay leer te askan wi nga fi nekk.